Xam nga, def yëfu chauffeur, résister si kaw tali bi ba mu dal sama kaw. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance si instant boobu noonu, mais après Sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat, xalaataat leen, yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax, ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp.
Sa sœur yi ak ñeneen.
À la fin hôpital daal si laa yëgee sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc bi.
Bi nga demee hôpital itam, nan lañ la def?
Waaw, hôpital tamit comme rek, heureusement mooy suñu papa boobu noonu muy woon.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyooti bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek bu ko laajee, ngir it nag jàppale doomu aadama yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, ñu war leen jàppale nag bokkaat ci ñun, ndax nag yenn saa yi am ay jàmbaar fàq tëdd yu nga xamante ni dañuy daan seen doole, seen ngor la ñuy dundee, waaye yenn saa yi tamit Yàlla andi la nga xamante ni moo di ndogalam ba itam nag andi leen ay nattu. Nattu yooyu nag am nañu yaakaar ni que ñun ñëpp sénégalais yi buñ ko sotoowee mu daal di wér, comme ni ñu ko defee bis bu nekk rek. Mbokk yi, suñu beneen mbokk, suñu beneen xarit, suñu beneen soppe, suñu beneen góor Yàlla bu nga xamante ni liggéeykat la, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo ko dal, waaye dalal xelam rek balaa dara, di ko xamal ni rek incha Allah li ko dal nii dina wér ak jàmm bu soobee Yàlla, incha Allah taala. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, tur beeg sant bi naka?
Maa leen di fay, Chimère Ndiaye laa tudd. Waaw.
Dëkk fan?
Dëkk kilomètre 50 Kër Sega. Waaw.
Chimère, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Chimère moom, lan mooy métier?
Waaw, man chauffeur la, en même temps ouvrier la, daanaka électricien laay def, mais daanaka waaw, lu si ëpp daal mën naa ne chauffeur laa, ndax si chauffeur si mën naa jànge naa métier bi électricien. Ma demee ba nga xamante ne métier bi demeewul noonu, si laa wut permis nekk ci. Jàng naa métier, jaar naa si Njaga Njaay, jaar naa si camion yi, ba à la fin si la ma sama benn sœur gis, xam ne man mii si oto yi laa gën a di yëngu daal. Mu jaayanteel ma, wutal ma benn particulier, ma ciy daw dépense daanaka, di ci liggéey ba à la fin daal, ba jamono ji may defee choc boobu nag, ba léegi nii amaatuma si lu ma jàpp, yoraatuma oto. Waaw, ah, gàllankoor yi tànk beex yooyu noonu daal.
Wax nga léegi léegi maanaam moo électricien nga woon, maanaam lan moo tax nga ni maanaam bi nga toogee xam ni kat électricité bi doxul, nga dem ci itam maanaam métier doo oto, ndax itam dafa am charge yu tegu sa ndodd moo taxoon wala?
Waaw, man borom kër laa, daanaka ndaw laa nag. Waaw, ndax 91 laa juddu, ndaw laa, waaye tamit dama jàpp ni daal góor moom boo ko doonee rek laajatul ndaw, laajatul mag.
Nekk taaw ci kër wala?
Waaw, ma du ma taaw sax, am naa benn mag bu góor laa am. Sunu yaay mu ngi si kër gi, waaye sama mag bu góor boobu moom it ouvrier la. Daanaka maax moom ñoo yem, dañuy taxale rek di indi si kër gi ngir sunu yaay, sunu waajur rax. Waaw, mag yi fi nekkoon ak rakk yi, biñ demee ba xalaat ni it war nañ ci boole soxna, si lañ wut soxna, ñun ñaan ñëpp ñu yor leen si biir kër gi, yor si sunu yaay, di dem di daw dépense, di daw di dem di ñëw. Buñ chargé woon, buñ fekkee dañoo basé wu si électricien bi rek, daanaka si xam nga ah réew mi ni mu demee tey, nga am chantier mën ngaa toog 2 mois, 3 mois doo am chantier. Te boo amee chantier it, li Yàlla xam doy na, boo si xëyee mën nga si nekk weer, après bu jeexee daanaka xaalis boobu bu jeexee da ngay toogaat. Waaw, loolu moo tax tamit ñu xalaat ni tamit métier oto moom, tant que Yàlla mu ngi lay may jàmm, nga am wér, yor sa permis mu ne sa poche, amaana mën ngaa bañ a toog chemin yu yàgg yooyu noonu. Loolu moo taxoon ñu dugg si oto yi.
Noo doon dundee maanaam métier oto bi en tant que daw ko dépense bi, liggéey bi daan na sant, daan nga sant Yàlla?
Waaw, bu baax sax, daan naa sant Yàlla bu baax a baax, ndax li ci gën a neex mooy daanaka sama famille, sama njaboot, daanaka lu bëri loo xamante ne warloon naa ko ñoom mbaa ñoom bëgg nañ ko, daan naa si mën taxaw bu baax, ndax oto moom daanaka boo ko yoree mu ne si kër, yenn besoin yu bëri dala koy mën a dimbalee. Daanaka sa njaboot duñu xiif, duñu mar. Saa su nekk di nga am ay loo xamante ne ni oto dina la ko may, loo xamante ne di nga ñëw sa kër, saa boo gaaree tamit di nga gis sa waa kër niñ lay teeroo, niñ lay waaw, ni ñuy bëggee sa ñëwaat seen biir, te xam ni duñ manqué dara. Waaw, looloo gënoon a yokk tax tamit ma dugg si métier boobu noonu.
Kon Chimère daawul doxee nii?
Déedéet, man daaw ma doxee nii. Daan naa, waaw, wallaay, daan naa dox normal, di nekk sama bopp, di lijjanti, di dugg ak génn, xeeb ma woon dara tamit. Ba may liggéey ouvrier it xeeb ma dara, si lépp laay dugg, lépp loo xamante ne leer na ma ne su ma paree rek, su ma dugg see sunu kër ñëpp kontaan, noonu dama daan nekk.
Dama bëgg njaboot gi ba nga xamante ne man saa su nekk rek damay bëgg su may dugg si kër gi may gàddu ay mbuus, gàddu ay lépp, ma gaare oto damay bëgg a wàccee lépp. Waaw, ngir waaw.
Ngir dab bànneexu.
Ngir dab bànneexu kër gi daal, bànneexu njaboot gi. Wallaahi, waaw, loolu daal la.
Lii kañ la dal exactement?
Waaw, lii 2022, ndax boo xoolee damaa nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème mu visite, ma waroon a changer visite oto bi, ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waat say lii, régler lii. Ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, ñu tegtal ma kuy jaay pare-brise, ma ne damay dem Thiès. Si la ma sama sœur yi ne ma comme na ngay dem Thiès, ak sama grand bi ne ma nañuy demaale, kon sunu am nañ benn pap boo xamante ne comme new gëj nañ koo gis, ñu dem seeti ko benn yoon, def fa benn voyage. Man leen waaw, comme man damay changer pare-brise, damay dem déposer leen, ma jógee fa dem changer pare-brise, bu ma bàyyi oto bi sax ma ñëw añ si waat si yéen. Mu ngoonee ma dem jëli oto bi, ñu ne ma d'accord. Yàlla dogal mu demee noonu, ma dem changer pare-brise bi, bàyyi fa oto bi, ñëw yenn ndox ñëwaat kër ga, ñu añ ba 17 heures. Ñu ne ma waa léegi de xanaa léegi ñu ñibbi. Ma leen baale ma demaat jëli oto bi. Ma ñëw sax si garage bi, waa ji ne ma ah, pare-brise de monté nañ ko, mais comme 50 nga ñibbi, yow da ngay jéem a daw ndànk rek, ndax comme pare-brise bu tooy moom boo defee ndànk rek boo demee suba dina wow carrément. Ma ne ko waa d'accord. Ma récupéré oto bi, ñu jógee foofu ñëw ba EDK bu Thiès, taxaw si EDK bi, jënd ay sëriñ pour xale yi, jënd ñëpp, man la ak sama ñaari sœur ak sama frère. Sama frère bi moom amoon na doomam bu ndaw bu ci nekkoon, moom ndeysaan sax dafa mujjee wàññeeku si choc bi. Waaw, si lañ déparé foofu ñëw, bu ñuy génn tableau commune, ñëw ba si côté usine yi rek, si lañ gis benn circulation amoon na bouché woon na côté Thiès, côté Dakar di dugg Thiès, mais sortie Thiès bi dafa libre woon. Sortie Thiès bi def Dakar comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yàkkamti di jéem di doubler troisième position ngir yàkkamti, amaana jàkkaarloo man te ñu ngi man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne ñeme munu ma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sax doo ko si am, oto bi day tonneau. Moo mujjee résister rek, xam nga def yëfu chauffeur, résister si kaw tali bi ba mu dal sama kaw. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance si instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat xalaataat leen, yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax, ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp.
Sa sœur yi ak ñeneen.
À la fin hôpital daal si laa yëgee sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc bi.
Bi nga demee hôpital itam, nan lañ la def?
Waaw, hôpital tamit comme rek heureusement mooy suñu papa boobu noonu muy woon Sénégal instant boobu noonu, ndeysaan, moom bi mu yëgee choc bi rek, comme di génn guñu woon Thiès, moom ndeysaan dafa bàyyi lépp loo xamante ne mu ngi ko doon def, nekk si jaaxle, moom daw na ñëw taxawu nañu, fexe na fexe fexe hôpital yi tamit xaw nañ fa yàgg tuuti pour am place sax, jàppal bàyyi ba à la fin daal ñoom ñu xëccoox teex médecin ba ñu wutal ñu place, ñun ñu nekk urgence. Fa nekkee it ñoom seetaan nañu ñu benn yoon, muy sama papa jooju taxawu na ma, njabootam gépp ñëw nañ ñiit taxawu ma, gérer ma ba keroog may am opération. Loolu yëpp nag moom moo ko def si xéwalu boppam, moom si xaalisu boppam la ko defee. Waaye nag comme Sénégal lañ nekk tamit, nit ki du soxla yëpp, doo dem ba tollu fii nii daanaka loolu léegi 3 ans la nga ñëwaat tamit si gor rek nanga koon faal, ah man kat dama bëgg nga joxaan ma xaalis ma dem dindi feering si defoon loolu noonu du xalaat. Waaw, noonu rek moo tax keroog nag bi ñu Yàlla boolee nga wax ma la ah man de comme kër Sëñ Tuubaa gi fii nii la ma lii dalee nii, ñu daje fii si kër Sëñ Tuubaa gi, ah sant naa si Yàlla bu baax. Waaw, am naa si yaakaar bu baax.
Mais feer yi kon instant yi daal kon moom moo la teree dem liggéey, moo la teree dem doxi say soxla.
Waaw, feer yi moo ma teree dem di du ma la nëbb sax, damay dem chantier. Lu si bëri ñu si bëri sama gars yi bëri dañ ma naan man waroo liggéey, waroo dem chantier, waroo def lii. Waaye it bu ñu xoolee ne ni man dama yor kër, dama yor njaboot, yor soxna, yor ay doom tamit. Amaana bu ma toogee rek, amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp. Waaye tamit góor Yàlla moom amaana foog nga am tuuti bañ bu ne ci yow. Damay jóg léeg-léeg ma am chantier, ñaari néeg, ñetti néeg yu ñu war a installé, ma jël ko. Léeg-léeg ma yéeg si ay échafaud, ay échelle di wàcc, mais saa bu ma liggéeyee ba wàcc ñëwaat sama kër, mën naa toog 2 jours, 3 jours yoo xamante ne du ma mën a jug si lal bi. Lu ma bëgg a def dañ ma koy defal. Après nit ñi damay jëlaat beeke yi di doxaat, ñu naa man mbaa yow sànni woon nga beeke yi, la moo tax nga jëlaat beeke yi?
Ah, yow beeke yi nii sànni ko, boo ko sànni à la fin ñoom duñ comprendre nit ñi. Waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woo amaana mën na maa lor ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo la teree itam dindi feer instant bi? Doole yi ñoo demee noonu.
Waaw, loolu mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di bàggante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000 di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous.
Kon daal gëm nga ni daal instant daal kon boo amee lu la faj feer dina dañ incha allah.
Waaw, incha allah rabi, jàpp naa loolu daal, am naa si yaqin bu baax a baax.
Itam tamit maanaam mooy ordonnance beeg itam maanaam mooy kayit yëpp itam daal mi ngi ci yow.
Waaw, kayitu hôpital lépp mu ngi ci man, lépp mu ngi ci man, ndax daanaka moom waaw bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop ba tàyyeewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital, kenn du demee noonu hôpital. Noonu daal moom si xaw na yéem torop torop daal.
Kon tey jii kon ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan pour itam ñu bàyyi xel loolu itam ñu jugandoo ko rek léegi nga wér incha allah rabbi.
Waaw, waaye mooy comme ni nga noonu nga ko waxee woon rek, nit moom saa su nekk bu la yéenee ba wax la yéeneem dëggantaan, wax la ne la man kat dimbali naa ay nit, def naa nii, def naa nii, yow ngay nit di doomi aadama nga bëgg a wér, bëgg a faju, da nga war a jàpp ci kooku. Wallaay, ngir xam ne ñun moom amaana waaw amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu, lii mooy sunu soxla. Waaw, waaye sunu soxla dëggantaan mooy dindi feer yi ngir mën a delluwaat sunu métier.
Kon daal kon dafa mel ni kon yaa ngi Mame Mor Sarr yéen maanaam yéen a bokkoon kaa. Yow daal kon boo amoon kon tey jii kon 500 000 kon di nga wér.
Waaw, macha allah, loolu def naan daal bu ma ko amee dinaa mën a waaw 500 000 def naan bu ma ko amee sama naa mën def samay opération, naa mën jënd samay garab, waa nekk waa am jàmm daal.
C'est ça nag incha allah am na njaaga ne sax maanaam bu feer dee tamit di nga am oto incha allahu taala.
Waaw, incha allah, waaw yàlla de mën na lu ne moom, te yéen moom amaana seen yéene rëy na rëy goo xamante ne amaana loolu ngay lépp bu fekkoon seen si yéen la nekk. Waaw, kon kenn du ko dégg, kenn du ko gis, waaye nag sunu borom bëri na fay, bëri na yéeneem yaatu na si jaamam.
Kàddu gu mujj gi moo di
Waaw, di santaat ñëpp nag, di wax ni Chimère moom benn Baay Faal la boo xamante ne yéene ñëpp jàmm, Sénégal gépp, kenn man awma xaar ma yàlla kenn kenn kenn, ñi ma xam sax xam sama tur di ko dund ñëpp fuuf ñi nga xamante ne man xam naa seeni tur. Danaa daje ay doomi aadama ñi am si man yërmande joo xamante ne bu ñu yoroon lu leen faj lu ma faj faj nañ ma bu yàgg, waaye sunu borom mooy doxalee nii, saa bu ko nammee rek jeexal loxo yi mu koy jaarale ba mu jeex, amaana dana la boole ñoom ñu waa ñu egsi si jàmm ak salaam. Waaw, te am nañ seqin bu baax a baax si télé bi, te xam ni tamit si liggéey dëgg lañ fekkante woon, te tamit muy liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaw, gis leen nag am si yéen tamit yëg-yëg dëgg, ngeen am si man yëg-yëg dëgg ba tax na tey ngeen bàyyiwaat seen yitte yëpp jóge Thiès ba Kër Seega ñëw fii. Ah, yéen yow dama leen di ñaanal rek, waaw yàlla yokk taxawaay bi. Waaw, loo leen mën ren benn rek, bu déwénee ngeen mën fukkam ba kenn ku si nekk bu mu bañ yem si jàngoro yi rek. Waaw, kenn ku si nekk ngeen fekk fa mu nekk saafaral ko ay tawatam. Waaw, yàlla mën na ko, jërëjëf.
Mbokk yi kon mu ngi noonu, ñu ñoo ko gisandoo. Incha allah dina wér ak jàmm, ndax nag xam nañu gor yi ñu ko sekkal, internet yi nga xamante ni ñooy suivre Thiès Info, rawatina tamit ñiy déglu suñu revue de presse bis bu nekk, nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew. Jàmbaar dëgg nag, ndax yenn saa yi nit ñun bala ñoo sóobu faaw ñu xam yaay kan, ndax dañ ko fekk muy liggéey maanaam malgré ni yaram bi mel, ñun itam ñu am yaqin kat kii dafa war a jug dem liggéey incha allah, te gëm nañu dinañ fi toogaat wax ni kat Chimère Ndiaye mi wér na. Loolu nag ay xool yu booloo ñoo ko mën, loolu nag ànd doon benn moo ko gën. Kon nag mbokk yi, liggéey baa ngoog, xam ngeen fu ngeen di jaar, Thiès Info ngoog incha allahu taala ñu dimbali ko moom mii di Chimère Ndiaye ba mu jug ak jàmm incha allah. Jaajëfal bu baax a baax itam Adama Ndiaye mi nga xam ne nag moom moo ànd ak ñun mu ci liggéey bi, ay kilomètres lay parcourir taar otoom ñëw ñu ànd ak yow mbokk yi. Kon liggéey baa ngoog mbokk yi, xam ngeen fu ngeen di jaar, objectif bi moo di 500 000 francs, Chimère mi daal di wér incha allahu taala, dellu ci ay soxlaam. Am na numéro Wave, am na numéro Orange Money incha allah taala, numéro mu Thiès Info 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Bu ngeen fa jaaree incha allah taala mbokk yi, di ngeen ci am itam taxawaay bu am solo, ndax kii daal bëgg nañu incha allah fii ak un mois 2 mois.
Ñu toog kat ne leen Chimère Ndiaye wér na. Te loolu nag ni ko Mame Mor Sarr defee ba wér, ni ko itam soxna Ami Sène mi defee itam nag ba war a def opération, moom tamit incha allahu taala bi mooy suñ troisième cas, day réussir ak jàmm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.